MCS International, ay jàngale ak i tàggatu ca bitim réew. Yéen ñi élève de terminale, bachelier wala sax étudiant.
Ñuy tëjee ci combat, sa combat la.
Waaw.
Ñëpp nee nañ combat bi combat Père Pala la.
Ban la?
Guy gi Reug Reug.
Ah, Guy gi Reug Reug nag combat la.
Ñëpp nee nañ combat bi yow sa combat la.
Ah, sama combat la de, wax nañ dëgg de. Ragal péete day xañ a wërsëg.
Ci naka?
Guy gi maa ko jëlee 80 000 ba yóbbu ko 100 millions. Galaaw 100 millions. Ñaari combat la mës a bëre ci carrière am. Bu dul Siteu ak Reug Reug mi. Li ci des yëpp maa ko engagé te plus de 30 combats bëre na ko. Kon guy gi kenn gënu ma ko xam. Guy gi am na ci lu bari lu ñu jaar. Bi ñuy tàggoo it, tàggoo bu rafet leen tàggoo. Dem na ba écurie xool ni am nañu ménager léegi. Dañu bëgg ménager ba yor ko. Mu ñëw wax ma ko, ma jël këyit ya jox ko. Mu dem jox kooko. Ba léegi lu rafet rek la ñuy ànd. Ci la ñuy wax. Sequñu dara lu ñaaw. Musuma amel dërëm it. Man it musuma koo lekkal dërëm lu ma moomul.
Li amateur yi di wax.
Waaw, kon nag sant naa bu baax a baax ci côté boobu. Reug Reug nag maa ko jëlee tout tànk. Baayam dénk ma ko. Mooy jóg ak moom, di daanoo ak moom. Petit combat, deuxième combat, ba mu yegg fi mu yegg si. Ba tàllal guy gi loxo. Làmb boole leen. Kon nag combat boobu sama combat la. Li ma ci mën daal mooy li ma ko war a wax. Ñi ngi ko koy wax. Li ñu war a xalaat ak moom, ñi ngi ciy xalaat. Li ñu ko war a defal, ñi ngi koy defal. Bi ci topp mooy ñaanal ko rek. Bis ba Yàlla may ko wér ak tal. Mu ñëw daan guy gi ñu ñibbi.
Balaa maa ñëw ci bëre bi.
Waaw.
Dañoo dégg keroog guy gi suñu micro. Mu ne Pala musul xam fu may waajal.
Waaw, loolu waxu mbër la. Nit ki mënu leen a ànd 20 ans, 10 ans, 15 ans, te musul fekk sa entraînement.
Waaw, loolu neex naa dégg.
Loolu Loolu waxu mbër la rek.
Bu ñu bëree. Bu ñu bëree.
Non, du ma dem guerre di libérer samay armes.
Ñëpp.
De toute façon, waaj naa waaj woo xamante ni. Maa ngi woo Sénégal gépp ñu bàyyi xel ci loolu, di ñaan Yàlla may ma ndam.
Ñëpp nee nañ bu ñu jàppantee Reug Reug moo am avantage ci combat bi.
Lu làmb indi rek. Waaw, làmb bëre dóor la. Lu làmb ji indi rek.
Bu ñu xeex.
Ñu ngi ñaan Yàlla daal Yàlla may ñu ndam.
Bu ñu xeexee.
Lu làmb indi rek. Du ma wax, du ma kañu.
Père, may ma si tuuti rek.
Non, damay dem guerre. Samay plan de guerre du ma ko wone. Mais dama ni waaj naa waaj woo xamante ni. Maa ngi ñaan Yàlla, réew mi yëpp ñaanal ma ma am ndam ci combat bi. Mais waaj naa de.
Xeex daan na combat bi.
Waaj naa de. Te waaju ma waaju caaxaan.
Combat bi Ci bëre lay jeexee wala ci xeex?
Lu mu laaj. Bëre dóor. Dañu ni bëre dóor.
Confiance bi ngay dégager.
Mën naa jeex ci bëre, mën na jeex ci dóor. Fépp mën na fa jeexe, man maa la wax li ci combat.
Confiance bi ngay dégager lan la?
Confiance bi may dégager mooy xale bi ma àndal dafa serein. Il est sportif. Jaar am jaar jaar sur le plan national et international. Man champion d'Afrique laa àndal CEDEAO, dem NMA def fa ay jaloore, confirmé ci biiri moroomam. Damuwul, deful dara lu dul tàllal yu loxo Yàlla sunu borom ak kilifa diine yi, kilifa aada yi. Waaj na mu war a waaj a ànd ak bokkam war a ñëw le 20.
Ban état d'esprit la sa poulain nekk?
État d'esprit bi mooy serein d'abord. État d'esprit bi mu yor, état d'esprit combattant la. Su ngeen toogee di waxtaan, di nga xam ni kii waaj na.
Xam ngeen luy daan guy gi?
Li koy daan daal mooy lii daan ay moromam. Na mu defoon ba daan ay moromam daal dina ko def.
Wax kese daanul guy gi de, père.
Moo tax suñu wax bariwul. Ku ñu woowul ci télévision boo xamante ni la TFM ma ko tëgg, duñ la wuyu.
Guy gi nee na combat bi combat boppam la.
Ku ci am sa ku ci am sa rajo, duñ la wuyu.
Nee na combat bi combat boppam la.
Il faut mu doon combat boppam. Moo dem encaissé ay millions am def ci poosam di lekk ak waa këram. Mënul nekk combat keneen.
Mais loolu bu ko waxee, est-ce que nekkul yow lay bëriwaaleel?
Ah, mën naa nekk de, waaye daal waaj naa. Foofu laa mën a yem. Waaj naa de te waajantuwuma.
Gàllaaj.
Waaw, gàllaaj mooy li ma la ci waxoon rek, complément la. Gàllaaj complément la. Waaw.
Xalaat na ci kaw.
Déggoo li mu la wax, lu ne mën na ci xew. Kaaw mën na am, song mën na am, fàqat mën na am, nooju mi nga am, rocceeku kat ab lu nekk mën na ci xew.
Guy gi mën na ko ci.
Waaye damay ñaan daal faveur yëpp féete ci man.
Ah, mais ba ki ngay bëral xala ki ngay bëral tamit du cuune de.
Màgget.
Du màgget de, mais du cuune de.
Ah, ñun tamit de mënuma laa wax ni.
Xalaatu leen combat bi ñu door leen ci ngeen daanu?
Làmb la rek, waaye ñaanu ma ko Yàlla. Faveur yëpp laa ñaan jël ko. Faveur yëpp laa ñaan mu daje ci man.
Pare ngeen pour xeex ak guy gi?
Lu làmb laaj pare nañ ci. Lépp lu mu laaj.
Mais est-ce que xam ngeen combat bi lu mu leen mën a may?
Ah, xam koo tax ñu jël ko. Parce que fi ma jógee ak fi ma jaar ba yegg si ci guy gi. Xam koo tax ñu jël ko.
Li ci des nag, le 20 rek laay jox rendez-vous Sénégal gépp.
Looy dénk guy gi?
Guy gi awma lu ma koy dénk, sama rakk la, sama lépp la. Fair play, discipline daal laa leen di ñaan ci ñaari camp yi. Jeex na, amul leneen lu may dénk guy gi, ndax loolu laa xam ci moom: fair play, discipline. Fair play, discipline boobu nag, na ko wax xale Géejawaay yi, rëg-rëg indaale ko. Ñoom ñaar ñu kafree, bëre jot ñu bëre, ku daan ñibbi.
Père Palla, am nañu mbégte ak kontaan bu baax dekk la suñu micro.
Jërëjëf. Waaw.
La ngay tëjee?
Kontaan na. Li may tëjee di gërëm démbale moom mi nga xam ne moo ma booleeg yéen, ndax man site yi ma bëgg du jeex. Fii may wax ak yow, site yi gën a rëy ci réew mi, bi ci guddi rek woo nañ ma, bëgg man ma waxtaan ak ñoom. Mais man kenn du ma gis ci ay site, ndax soxlawuma jaay sama bopp. Ndax koo xam ni yaa ngi ci télévision yi suba ak ngoon, tey jii may wax ak yow rek maa ngi DTV, chaque lundi maa fay def émission. Kon man aw ma problème mu site. Problème bi mooy dama bëgg di wax ak ñoo xamante ne la may wax ak ñoom du ñu changé ci samay wax dara. Loolu moo tax bi ma démbale woowee di bindkat ci journal Sunu Làmb, yàggal liggéey ak man, ma ne ko lu ma nangulul kenn dinaa la ko nangul. Site yi bëgg may wax ak ñoom bari na, dama naan leen aw ma jot, waaye yow da ngay sama rakk joo xamante ni lu dugg bëgg naa mu yokk. Kon seen site bi yàlla na dem ba doon télévision.
Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu Sénégal gépp nag.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla bu ma fi waxee dara lu déranger kenn, nan ma ko jéggal te xam ni waxi nit la rek. Waaw, waaye bu dee neex na nag, ah, damay am yéene mën ko gën di defaat ci site yeeg yooyu di waxtaan.
Lépp rafet.
Combat bi tamit maa ngi ñaan ñëpp jàmm, di ci woote jàmm, di ci xalaat jàmm, di wax ne fair play, fair play, discipline. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Père Palla.
Merci beaucoup.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Merci.
Xale bii nag di Albouri, am naa ci moom mbégte, ndax xale la boo xam ni ci wàllu entraînement ñeme na ko, te dañu wax ni as gor dafa am lu ko war, mooy liggéey, jaamu Yàlla. Li nga leen di gis nii, ay xale la ñoo xam ne dañuy bëri ñoom ñëpp de, waaye 5 heures du matin du leen fekk ci lal, ñu ngi ci marché bi di liggéey, di ko jaayante. Suñu wàccee ci marché bi la ñuy ndékkee, daw dem entraînement. Kon nag Albouri, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, di wax ni li ñuy xool ci ñoom Modou Lo mi ngi ci moom Albouri mi, li ñuy xool ci ñoom ne Eumeu Sène mi ngi ci xale bi. Kon xale bi man maa ngi koy tàllal loxo, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ci combat bi mu jëm ak Brise de Mer, mu daan Brise de Mer jël bu gaaw, dem wuti leneen, parce que fi ñu ñoom Modou Lo teg seen bët ak taay bi ñu yor ak offre bi ñu yor, loolu yëpp daje na ci moom.
Xoolal ma yii carreau faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn. Ay carreau yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni carreau du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen carreau du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay carreau yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay carreaux yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de l'excellence.